Benn waay bu ñuy woowee Boubacar mu génn ci bureau bi di dox ci mbedd mi, meroon lool. Kim doon génnal daa amoon lim ko wax mu metti woon ko lool. Ci yoon bi yépp mu nekkoon di ñaxtu. Ba pare baat yim ko waxoon mënul woon génn ci boppam. Lu muy gën a xalaat loolu, muy gën di am naqar. Muy doxantu ci mbedd mi pour jéem a calmé wu. Ci noonu mu tàmbalee di xiif. Kii di Boubacar ni muy doxee noonu mu gis benn restaurant. Mu dugg ci biir commandé lu muy lekk. Foog ni su defee noonu dina wàccee tension wam. Mu toog fi mu toog fixé palaatu lekk bi. Wax jooju di ñëwaat ci bopp bi. Mu lekk ñaari kuddu suur. Boubacar di wax ci xelam naan: lan moo tax mënuma comprendre? Lan moo tax booy bi mu bëgg metti mettilu? Mu muñ koo muñ, mënatu koo muñ. Boubacar jóg génn restaurant bi ànd ak xadar dem yoonam te jeexalul lim doon lekk. Ba pare fàtte kalpewam ci kaw taabul bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu, mu am benn ndaw su jigéen bi nga xam ne mi ngi tudd Nafi. Mu nekkoon nit ku ñàkkoon lool, xiif di ko rey. Mu ñëw ba ci buntu restaurant bi di yërnu, nga xam ne ay fan a ngi nii lekkul. Kii di Nafi mu nekkoon di xool nit ñi pour ñu am ci moom yërmande, gis ko jàppale ko. Wante nit ñu nekkoon ci biir, kenn ci ñoom lijjantiwu ko woon. Dañ ko seexlu woon ndax li mu sol, wante tamit ñu xeeboon ko ndax li mu doon. Kii di Nafi di continuer di yërëmtalu. Ni muy xoolee noonu ci vitre bi, mu seen benn palaat bi nga xam ne presque kenn laalu ko. Ba pare lekk gi jege woon na ko, odeur gi xeeñoon neex lool ci moom. Mu nekkoon di tàqamtiku, mu muñ koo muñ, mënatu koo muñ. Mu dugg toog di xool palaatu lekk bi. Moom xamoon na ni lum def nii baaxul, wante dafa xiifoon ba biiram di metti. Mu jël kuddu bi tàmbalee di lekk, foog ni kenn du ko gis. Ba nga xamee ni jël na ñaareelu kuddam, Boubacar ñëw pour jël ci kalpe bu mu fi bàyyi woon. Ba nga xamee ni gis na Nafi toog ci taabal bi ba pare di lekk lekk gi mu commandé woon, mu meroon lool. Boubacar ñëw ba ci moom tàmbalee di ko yuuxu. Mu ni ko: yow looy def nii? Dangay sàcc lekk gi ma commandé. Nafi xool ko ba pare tiitoon lool, foog ni dina am ay problème yu rëy a rëy. Baat bi di lox, tàmbalee di wax Boubacar naan ko: maa ngi jégalu bu baax a baax, bëgguma woon sàcc li nga commandé, wante dafa fekkoon ma xiifoon lool. Mu naan ko: ngir Yàlla baal ma. Wante kii di Boubacar moom dégluwu ko woon. Heure boobu mu fekkoon ni gën na mer. Mu ni ko: yow yoroo looy lekk ba pare ngay dugg ci restaurant yu mel nii, jëndoo ba pare di lekk li nit ñi di commandé, kon li nga def nii yow yaa ko tey. Nafi ne ko: monsieur, comprendre ma, ay fan a ngi nii lekkuma. Ci laa gisee plat bi tege ci taabul bi. Ma taxaw ci biti toog ci lu toll ci 30 simili, gisuma kenn toog ci taabul bi. Ma foog ni daa am ku lekk ba pare bàyyi ko fi. Kii di Boubacar dagg explication wu ndaw si ba pare ne ko: dama bëgg nga jóg nga génn restaurant bi balaa ma lay indil ay problème. Nafi jóg rusoon lool, rongo ñi tàmbalee génn ci bët yi. Wante avant muy dem mu jégaluwaat bu baax. Wante kii di Boubacar lijjantiwu ko woon. Moom mi ngi toogoon benn place di kebetu ba pare di xool ndaw si muy génn ci restaurant bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 20 simili yooyu, Boubacar tàmbalee di giif nànk par nànk, ba pare di tàmbalee di xalaat ni mu ñàkkalee kersa ndaw si. Mu absenté, commencé di ko rëccu, ba pare di wax ci xelam naan: pourtant man maa suuroon dem, mënoon naa ko bàyyi mu lekk palaat bi ba mu jeex. Te tamit soxna si mi ngi ma doon expliquer situation am, mënoon naa koo toog déglu, wante defuma loolu ndaxte dama koo xeeboon. Ba pare kii di Boubacar am ñaari problème. Mi ngi toogoon di xalaat li ko gelam bi wax, wante tamit image Nafi mi ngi doon ñëwaat ci bopp bi. Mu jóg bàyyi fa palaatu ñam bi, génn ci restaurant bi dem ñibbi këram. Ba nga xamee ni yegsi na ci néegam, mu tëdd ci lal bi di jéem a nelaw, wante mënu ko woon ndax li ko gelam bi waxoon daf ko metti woon lool. Mu jóg toog ci lal bi, jël téléphone bi, woo gelam pour jéem a arranger affaire boobu, ndaxte dafa war a ànd ak moom ci benn fête bu mag bi nga xam ni borom xaalis yépp foofu la ñuy daje. Ba nga xamee ni gelam bi décroché na téléphone bi, waxam bariwul woon, nekkul woon benn yoon di ko neexal. Ba pare ay kàddu yu gàtt la daan waxeek moom. Si noonu gel bi laaj ko koppar gu bëree bëri, ba pare ne ko: soo bëggee ma ñëw ci fête bi, koppar googu il faut que nga jox ma ko. Boubacar waaru woon lool, ndaxte dafa yàgg a jàppale ndaw si, ba pare tey mu am soxla si moom, soxna si di ko chantage. Boubacar laaj ko: lan ngay doyee xaalis gu tollu noonu? Soxna si ñu koy woowee Aji nangu ko woon jox benn explication. Aji ne ko: soo bëggee ma ñëw ñu ànd ci sa fête boobu, xaalis bi ma lay laaj jox ma ko. Ba pare mu coupé téléphone bi. Kii di Boubacar toog benn place, jaaxle woon lool, ne comme que Aji da koy chantage, muy wax ci xelam naan duma ko jox dara.
Mu toog gën a jaaxle ndaxte fête boobu il faut que mu dem fa, te ku fay dugg il faut que nga nekk en couple. Mu jóg dem ci salle bi toog di xalaat. Ci la amee benn idée, muy Nafi nit ku ñàq gi mu ñàqaloon kersa. Muy wax ci xelam naan xam naa ni nit ku ñàq la, wante soxna su rafet la ba dàq sax aj yi. Su ma ko jëloon defaraat ko dina ma mën a gunge ci fête bi. Li muy toog ci salle bi yépp idée boobu rek la doon xalaat. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Boubacar solu ba rafet génn ci mbedd mi dem seeti ji ndaw soosu. Lu ci bëri amoon na benn koñ bu mu ko daan romb, mu dem ba foofu wante gisu ko woon. Kii di Boubacar xalaatul woon sax bàyyi, muy dugg ci quartier yi benn par benn di seet ndaw si. Ba nga xamee ni dox na ba sonn, ay waxtu yu bari jàll, mu seen ndaw si yor benn pot di yalwaan. Kanam gi sonnoon lool, yére yi mu soloon tilim, wante tamit mi ngi meloon ni ku feebar. Boubacar di ñëw ci moom di ko jege si. Nafi gis ko xàmmee ko ba pare mu changé kanamam ñàngal. Mu fàttaleeku seen gise bu mujj, mu meroon lool. Boubacar di ko gën di jege si. Nafi fas kanamam, bëggatu ko woon gisati ndax lim ko toroxalee woon ci kanamu nit ñi. Boubacar ñëw ba jàkkaarloog moom. Moom ci boppam xamoon na ni du yomb pour mu am ndaw si. Mu ñëw ba ci moom gaawantu jéggalu ko, ne ko li ma la defoon démb metti na ma lool. Ba ma demee sama kër presque nelawuma, ma nekkoon di ci xalaat, xam ni lu ma la def noonu du dëgg du yoon, di la ñaan nga jéggal ma. Nafi xam ne am na lu mu soxla ci moom. Mu laaj ko ana lan ngay def fii, at lan nga may doyee? Kii di Boubacar expliqué ko situation am ak problème bu muy jànkoonteel. Mu wax ko ne ko ki nga xam ni moom lay génnal dafa lànk ne du ànd ak moom ci fête boobu tant que yëkkatiwul xaalis gu bari jox ko, te instant yi dafa soxla keneen pour mu gunge ko ci fête boobule. Boubacar ne ko wante trouvé naa solution boobu. Ne ko macha Allah rafet nga lool, soo defaroo dinga ma mën a gunge. Kii di Nafi déglu proposition am ba pare mu jékki-jékki tàmbalee di xaqataay di ree ci kaw. Mu jékki-jékki noppi fasaat kanam gi ba pare bañ ba tëdd ci suuf, ndaxte amul woon confiance ci moom. Kii di Boubacar baab ko bay bëgg a dee, wante Nafi jàpp fu mu jàpp rek bañ, ne ko li ngay wax ni intéressé wu ma. Wante kii di Boubacar découragé wul. Mu wax Nafi ne ko léegi soo ma defaree loolu ma fay la xaalis. Nafi nekkoon di hésité. Boubacar tudd koppar gu bari ne ko soo ma defaralee loolu ma jox la ko. Kii di Nafi taxaw xalaat bu baax a baax, ndaxte xaalis bu ko Boubacar proposé dafa bari woon ci moom ba musul xalaat ni dina téye alal gu toll noonu. Muy xalaat di wax ci xelam naan xaalis boobu su ma ko amoon dina changer sama situation ci bés yu bari yu ñuy jëm, ba pare dinaa mën a louer benn néeg bu ndaw bi nga xam ni dinaa fa mën a fanaan. Boubacar di wax ak moom naan ko ndax d'accord nga, wante kii di Nafi instant yooyu mi ngi nekkoon di ci xalaat. Muy xalaat di wax ci xelam naan di dem ci benn fête ak nit ku mel nii est-ce que wóor na? Kii nga xam ni ci lu yàggul dara daf ma doon toroxal ñëpp teg ci seen bët, est-ce que nekkul góor gu violent? Wante tamit xaalis googu mu déggoon di perturber xelam. Ba nga xamee ni toog na xalaat ci bu baax a baax, Nafi nangu proposition boobu. Mu wax Boubacar ne ko defuma ko ngir jàppale la wala bëgg ñu nekk maag yow, dama ko def ndax xaalis gi may jox. Mu ni ko dama bëgg loolu leer ci sa bopp bi. Boubacar yëngal bopp bi ne ko waaw, ba pare kontaanoon lool ci soxna si lu mu nangu. Boubacar laaj ko turam, Nafi wax ko ko. Boubacar ne ko amuñu toogaay ndaxte fête bi tey ci ngoon la. Mu ànd ak moom ba këram, Nafi dem sangu ba set. Boubacar yóbbu ko ci salon de coiffure bi, ñu defaral ko boppam ba mu rafet. Ba mu paree, Nafi ànd ak moom defi ji shopping, jënd ay yére yu rafet, dàll, montre ak ay takkaay yu rafet a rafet. Nafi sol lépp liñ ko jëndaloon. Mu nekkoon ci benn seetu di xool boppam. Moom sax dafa mujjee woon a yéemu, ndaxte xamul woon ni su solo affaire yi dina ko jàppee nii. Kii di Nafi mu rafetoon lool, ba soo ko gisee doo mës a foog ni nit ku ñàq la. Mu nekkoon di xool boppam naan ci xelam xoolal li Yàlla di def rek. Lu ëpp at a ngi nii ñu xamee ma ci ñaari yére dong, naan musuma xalaat ni bés dina ñëw dina sol yére bu chéré nii. Ba nga xamee ni Boubacar yegsi na pour jël si ko, ba mu ko gisee moom it dafa waaru, mu mel ni beneen nit la gisaat. Nafi mi ngi amoon forme, rafetoon lool. Mu gis ko muuñ, mu jàpp ci loxoom ne ko nañ dem balaa ñuy tardé. Ba nga xamee ni yegsi nañ ba dugg ci fête bi, ñëpp tourné di leen xool. Ñu nekkoon di xool couple bi ba pare di waxtaan di wax ci suuf naan mësuñoo xalaat ni Boubacar dina fi indi jigéen ju mel nii. Kii di Nafi nga xam ni mësula dem benn fête, mu tàmbalee di rus, wante tamit dérangé wu. Wante ba mu xalaatee ni daf ko def ngir xaalis, mu taxawaat bu baax, yëkkati bopp bi, mu téye loxo Boubacar bu baax a baax, muy eggale di def rôlam.
Ci biir fête bi, ki nga xam ni mooy Boubacar, ay xaritam di ñëw ba ci moom di ko laaj fan la jëlee ndaw su rafet si, wante moom da doon ree rek, mu jël dëgg gi nëbbal ko boppam. Ki nga xam ni mooy Nafi, moom mi ngi toogoon benn place noppi, wante tamit yaru woon lool. Ba nga xamee ni fête bi jeex na, Boubacar sant Nafi bu baax a baax. Mu xamoon ni woon su dul woon moom, làmbaay dina ñaaw lool. Boubacar kontaanoon lool ci Nafi lim ko defaral. Mu jox ko xaalis gim ko digoon ba tegaat ci lu bari. Nafi jël koppar gi ba pare nekkoon di ko sant moom it. Ki di Boubacar dem ñibbi këram, xol bi féex, mu kontaanoon lool. Wante ba nga xamee ni dugg na ci këram, papaam ñu koy woowee Talla Diagne toogoon ci saal bi di ko xaar. Talla moomu nekkoon benn paa bu am fulla ak fayda, wante tamit nekkoon ki ñu gënoon a respecté ci famille bi. Ba nga xamee ni Boubacar dugg na ci biir, paa bi ne ko: "Toogal, dama la soxla." Talla wax doom ji ne ko: "Jot na nga takk jabar, soo ko defulee entreprise bi duma ko mën a def ci sa tur." Dollil ko ci ne ko: "Soo bëggee doon lépp li nga xam ni man maa ko moom, il faut que nga takk soxna, te ci lu gaaw sax." Kii di Boubacar jaaxle woon lool, wante tamit waaru, ndaxte musul xalaat ni papa ji dina ko jox condition yu mel nii. Ba pare mu xamoon ni baayam amul woon caaxaan, lépp lu mu wax da koy def te kenn mënul ci loolu dara. Boubacar nekkoon di xalaat ci loolu, mu jaaxle di wax ci xelam naan: "Waa man, fan laa war a jëlee ki ma war a takk ci lu gaaw gaaw?" Te amul benn réponse. Mu jël téléphone am woo kim doon génnal ñu koy woowee Aji, mu décroché ko. Boubacar ne ko: "Dama la doon laaj nan nga toogee." Aji ñàkkal ko kersa, ne ko: "Yow ku ñàkk fayda nga, dama bëgg bis ni ki tey bu ma woowati." Mayu ko sax mu expliqué, Aji coupé téléphone bi. Boubacar toog fi mu toog gën a jaaxle, muy essayé waat di ko woo, wante kii di Aji jëlul woon téléphone bi. Kii di Boubacar teg téléphone bi, nekkoon di xalaat. Nu muy xalaatee noonu, xelam nekk ci Nafi. Mu woo ko téléphone, Nafi jël ko, nuyu ko ci yar ak teggin. Boubacar expliqué ko situation bi yëpp ba pare ne ko: "Dama bëgg nga jouer waat benn rôle, nga nekk ki may génnal ci tuuti weer rek, en attendant ma seet kenn." Mu ni ko: "Soo ma defaralee loolu, naa la luweel benn appartement bu baax a baax, di la toppatoo comme ni mu waree, ba pare chaque weer wu dee ma jox la alal gu bëree bëri." Kii di Nafi noppi toog benn place, moom it mu nekk di xalaat. Kii di Nafi, le fait que mu am xaalis, loolu neexoon lool ci moom, ndaxte nekkatul ci mbedd mi di yalwaan, te tamit am na benn néegam bu ndaw bu muy fanaan. Ba pare mu nekkoon di xalaat ni xaalis bi mu yore nii su jeexee mun na delluwaat fi mu nekkoon, te buggul woon loolu. Mu wax Boubacar ne ko: "Nangu naa jàppale waat la." Kii di Boubacar, ba nga xamee ni coupé na téléphone bi, nekkul woon sax toog di xalaat, dem lijjantil ko benn appartement bu rafet, bu chic, bu am ay meubles yu rafet a rafet. Mu dem jëli ji Nafi, yóbbaat ko fu ñuy jaayee yére, mu defaral ko shopping. Nafi jël yére, dàll ak montre yu ko neex. Boubacar fay ko ba pare ànd ak moom ci appartement bi mu ko luweel, mu jëndal ko lépp lu muy soxla ci kër gi. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Boubacar ñëw ci appartement bi, mu expliquer Nafi lépp li mu bëgg mu def ko. Boubacar génn ñibbi këram. Ba nga xamee ni ay bés yu bari jàll nañ, mu jotoon nag Boubacar présenté Nafi ay waajuram. Boubacar tiitoon ci lool, ndaxte papaam su xamee ne relation boobu ay caaxaan la, Boubacar mun na ñàkk entreprise bi, wante tamit ñàkkaale lépp li nga xam ni moom la war a donn ci moom. Loolu noonu taxoon mu nekkoon di stressé wu fu mu toll. Nafi nga xam ne léegi installé wu na ci appartement wam bu bees bi, mu nekk di def ay préparation wam pour dem gisanteeg ay waajuru Boubacar. Moom xamoon na ni loolu muy def lu am importance la ci Boubacar, wante xamoon na ni tamit su defee loolu dina am chance su bàyyi yalwaan ci mbedd mi. Xaalis biñ ko digoon mën na changer àddunaam. Ba nga xamee ni Boubacar yegsi na pour jël ci Nafi, ba mu ko gisaatee mu waaruwaat lool ci ndaw si, mu gënaat rafet ci depuis ba mu ko gëjee gis. Ba nga xamee ni ñoom ñaar ànd nañ ba yegsi ci kër gi, oto bi mi ngi gaare woon ci jardin bi. Nafi waaru woon lool ci li mu gis. Kër gi ngande woon lool ba pare rafet ba jéggi dayoo. Mu wàcc ci oto bi, tàmbalee di jouer rôlam. Mu jàpp loxo Boubacar, muy muñ di reetaan. Couple bi rafetoon lool. Ba nga xamee ni ñoom ñaar dugg nañ ci salle bi, ki nga xam ni mooy papay Boubacar di monsieur Diagne, boobu mi ngi toogoon ci salle bi di leen xaar. Boubacar indi soxna si ba ci papaam, nuyoole leen. Nafi nuyu ko ci yar ak teggin, muy wax ak moom nànk ci tee ak dal. Monsieur Diagne tee loxoom, toog ak moom ci fauteuil bi, tàmbalee di waxtaan ak moom. Nafi wax ko ne ko kontaan na lool ci invitation bi. Lépp li nga xam ni mi ngi Ko doon wax ak monsieur Diagne da ko yàggoon a répété, jàng ko ba maîtriser ko ba pare, mu nekkoon noonu di ko tari. Kii di bàyyi Boubacar te ay loxoom, jël tempsam di ko déglu. Nafi tàmbale di ko nettali histoire am. Mu nekkoon histoire bi nga xam ne Boubacar moo ko bindaloon. Paa bi tàmbalee di bég si moom ba pare yeggale di ko déglu, jël tempsam di muñ di ree. Ki nga xam ne mooy monsieur Diagne kontaanoon lool si Nafi, si façon bi mu doon waxee, si yar gi, si teey gi. Xale bi baaxoon lool si moom ba pare it mën a waxtaan. Ba pare papa ji dafa foogoon ni Boubacar daf koy indil benn soxna bu matérialiste, bu bëgg àdduna wala ku bëgg xaalis. Wante si biir waxtaan bi mu xam ni ndaw si nekkul si yooyu noonu, ku muus la wante tamit ku baax la. Monsieur Diagne bëggoon lool ba pare kontaan si doomam kim ko indil. Mu woo Boubacar si pet, mu ni ko: "Kii moom kontaan naa si moom, dama bëgg nga jàppal ma ko, nga jàppale ko, def lépp li war si moom." Boubacar muñ ree ko, ne ko amul benn problème. Papa ji delluwaat si wetu Nafi, dem àggalee waxtaan ak moom. Kii di Boubacar si côté mu kontaanoon lool moom it. Ki nga xam ni mooy papaam, nga xam ni dafa naqari woon deret, kii di Nafi doon jouer rôle am ba pare mënoon ko lool. Famille bi yëpp daje, mu nekkoon foofu di waxtaan ak ñoom di reetaan. Paa bi tamit bëggoon ko lool. Nafi nekkoon di ko léebal, paa bi di reetaan ca kaw a kaw. Parfois mu tourné si yaayu Boubacar, tooñ ko, mère bi tamit di muñ di ree. Kii di Boubacar si waxtaan boobu mu tàmbalee di si fan ndaw si, wante tamit di yëg mbëggeel gu jéggi dayo. Ba nga xamee ni mi ngi waaj a guddi, kii di Nafi tàggatoog waa famille Boubacar. Paa bi ñëw ba ci moom, jàpp loxoom, ne ko: "Demagoo sax ma lay commencé di namb." Ba pare ne ko: "Bul fi gëj nag." Ba nga xamee ni Nafi dugg na ci oto bi, Boubacar di ko yóbbu muy ñibbi, ci yoon bi mu nekkoon di ko xool ba pare xol bi di yëngu bu baax a baax. Boubacar kontaanoon lool ci moom, ndaxte bii way ñaareelu yoon mu koy jàppalewaat. Ba ñu yegsee ci appartement bi, Boubacar sant Nafi bu baax a baax, ne ko: "Depuis ba ma la xamee ba léegi jigéwoo ci di ma jàppale, kontaan naa lool ci li nga ma defaral." Mu ni ko: "Wante nag dinaa la xamal benn affaire." Boubacar ne ko: "Li ñuy def nii yëpp ci cadre business la, yëguma benn yoon mbëggeel ci yow. Soo gisee ma lay wax lii ni mel, damay bañ nga foog ni dama laa nopp, bés ñëw ma takk beneen jigéen, fekk ni yow am nga li ngay yëg ci man, may tas sa yaakaar, ndaxte li ngay def nii danga koy def ma lay fay, affaire de business la." Kii di Nafi dalal xelam ba pare ne ko moom mbëggeel taxu koo jóg, defu ko tamit pour jàppale ko, daf koy def nag xaalis gi mu koy fay. Mu ni ko: "Awma benn sentiment ci yow, musuma toog sax ba nekk di xalaat ay affaireu mbëggeel ci sunu diggante. Li may def nii dama koy def pour am xaalis, wante tamit bañ a dellu ci mbedd mi di yalwaan." Ba nga xamee ni pare nañ seen waxtaan, Nafi dugg ci biir appartement bi, Boubacar dellu kër baayam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti fan yooyu, kii di monsieur Diagne woo doomam ji ne ko: "Weekend bu ñuy jub si nii, dama bëgg yow ak Nafi ngeen ñëw fa." Kii di papay Boubacar, Nafi daf ko neexoon lool ba su ko gëjee gis da koy namb. Daf ko bëggoon wante tamit gëmoon ko, loolu taxoon muy bëgg di ko gis pour gën koo xam. Kii di Boubacar, comédie bi nga xam ni moom ak Nafi ñi ngi ko doon jouer ak seeni waajur tàmbalee di compliqué, wante amul woon choix, ndaxte noonu rek la mënoon a def pour téye entreprise bi ak lépp li mu war a doon ci papam. Ba nga xamee ni Boubacar woo na Nafi pour wax ko invitation boobu, tegu ci baat, mu d'accord ci saa si. Lu muy gën di def rôlam ñu koy fay, wante tamit dem ci këru ay borom alal, loolu neexoon ko lool ba da doon yàqamti Boubacar yóbbu ko seen kër. Ba nga xamee ni weekend bi ñëw na, Boubacar indiwaat ko ci kër gi. Bii pa monsieur Diagne gàttanu leen ci buntu kër gi ci jardin bi. Ba nga xamee ni Nafi yegsi na, mu longu ko, ne ko: "Namoon naa la." Jàpp ci loxoom, ànd ak moom dugg ci biir. Ci yoon wi mu nekkoon di waxtaan ak moom di reetaan, paa bi di waxtaan ak moom di reetaan, mel ni ku ko xam ay at. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci salle bi, mu toog ak moom ci fauteuil bi, waxaat ko lim ko waxoon bi mu fi ñëwee bële paase, ne ko: "Li ma gën a neex ci yow mooy yaru nga, teey nga, wante tamit muus nga te mun nga waxtaan." Nafi muuñ, wàccee bëti, ne ko merci. Ba pare mu nekkoon di continuer di jouer rôle bi ko Boubacar jox, mu mënoon ko, mu mel ni ku nekk ci dëggam. Wante kii di yaayu Boubacar, ñu koy woowee Mama Binta, moom da doon xool Nafi xaw a fas kanam gi, ba pare di xalaat naan: "Kii am na fu ma ko xàmmee." Mu naan: "Xawma lu mu demee noonu, wante man kii wóoluwuma ko." Mère bi fixé ko, nekkoon di xool lépp lu muy def. Ba pare yaay ji gëmul woon histoire Boubacar si ni mu xamanteeg Nafi, ndaxte yaay ji at yi la ko xamee woon. Te tamit Nafi ak Boubacar seen génn bi dafa gaaw lool. Kii di yaay ji xamoon na ci xolam ni ñoom ñaar seen mbëggeel sincèreul, lu Bés yi di gën di jàll, Monsieur Diagne di gën a bëgg Nafi, boole ko ci famille bi, jàppee ko comme doom bi mu jur. Daf ko bëggoon na xelam dafa màcc woon. Ba pare ni muy waxtaaneek famille bi ci yar ak teey, di waxtaan ak ñoom def leen comme boppam. Ba pare bëgg leen te toppeewu leen ci dara. Ba pare saay su Nafi ñëwee ci kër gi ba mu waxtaan ak moom tuuti, day gisanteeg doomam ji ci pet, ne ko li la Yàlla may nii chance dëgg la. Ba pare ne ko dama bëgg li la Yàlla may nga jàpp ci ba mu dëgër. Kii di Boubacar mu ñu ree ne ko amul benn problème papa, li nga wax dinaa ko def, dinaa ko jàpp bu baax a baax. Boubacar di forcer di ree, xam ni mi ngi nekk ci ay caaxaan, wante sañul woon a wax dëgg gi. Mu jàpp ci mbagg papa ji ne ko bul am dara lu la metti papa, dinaa ko jàpp, jàppale ko, fonk ko, muñal ko, dinaa ko def comme ni nga ma ko jàngalee. Kii di Monsieur Diagne gën a kontaan ci doomam ji. Ba pare kii di Nafi taxoon Boubacar at papaam ñu jege woon lool. Papa ji gëm ko ba pare gën koo bëgg. Ba pare kii di Nafi su daan nekk ci kër gi da daan free, am jàmm ak salaam. Wante kenn rek moo nekkoon problème am, muy mama Binta di yaayu Boubacar. Xool yim ko doon xool daf ko daan tiitloo, ndax nim daan fasee kanam gi, wante tamit di ko xool mel ni ku ko xeeb. Bés boobu ba nga xamee ni Boubacar yóbbu na ko ci appartement am, Nafi waxtaan ak moom ci loolu. Mu wax ko ne ko yaakaaruma ni sa yaay bëgg na ma, ndaxte ni mu ko doon xoolee noonu xam na ni yaay ji am na lu mu comprendre ci seen dil. Kii di Boubacar wax Nafi ne ko bul am dara looy xalaat ci sama yaay. Mu ni ko dëgg la, dafa am caractère, ba pare yenn saay day bëri xadar, nekk nit ku metti, wante amul benn problème. Boubacar wax Nafi ne ko yow daal ni nga koy defee nii neex na ma lool, te dama bëgg nga continuer ci yoon wi nga jël, jouer sa rôle comme ni ma ko bëggee. Pour sama yaay moom dinaa régler cas boobu. Mu ni ko su ma demee ba tee entreprise bi ak lépp li des li ma war a doon ci sama papa, lii lépp dina jeex. Bu boobaa maag yow ku nekk dem sa dem, ñun ñaar ñëpp ku nekk am li nga gañe. Kii di Nafi ne ko waaw kon baax na. Ba pare xamoon na ni lu mu yàgg-yàgg mama Binta dina xam dëgg gi. Ki nga xam ni mooy Monsieur Diagne woo doomam, ñoom ñaar ñu toog ci biir salle bi. Mu laaj ko ne ko ana Nafi baa mi ngi am jàmm? Boubacar ne ko mi ngi ci jàmm, mi ngi lay nuyu sax. Papa ji ne ko dama bëgg nga def ay préparation, ngeen def benn mariage bu mag, mu ñëw sëy si ci kër gi, ndaxte jot na. Kii di Boubacar nekkoon di ree naan loolu idée bu baax la papa, dinaa ci xalaat. Papa ji ne ko bul am lenn loo ci xalaat, Nafi bëgguma mu rëcc la, ndaxte jigéen ju baax la. Dama bëgg nga wax ak moom, takk ko indi ko ci kër gi, ba pare ngeen fondé seen famille. Mu ni ko temps amul te leneen mun na xew ci seen ginnaaw, te lu baax soo koy def danga see war a gaaw. Kii di Boubacar reereelu ne ko wax nga dëgg. Mu ni ko amul benn problème, dinaa wax ak moom ci loolu. Paa bi ñëw ba ci moom te ay mbagam. Mu ni ko soo bëggee ma gën a kontaan ci yow, dama bëgg nga def li ma la wax nii, nga takk soxna si ci lu gaaw gaaw. Ba nga xamee ni Boubacar at baay ji pare nañ seen waxtaan, mu nekkoon di jaabante ci jardin bi di xalaat, wante tamit tiitoon lool. Mu dem ci appartement wu Nafi, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Problème yi tàmbalee di commencer, ndaxte yaay ji mi ngi sib nànk-nànk seen dil, te papa ji dafa bëgg mariage bi ci lu gaaw. Ñoom ñaar ñu nekkoon ci appartement bi di xalaat lan lañ mën a def pour génn ci problème yi. Xamoon nañ ni mënuñoo continuer di def seen comédie bi. Ñu nekkoon di def lépp lu ñu mën pour am benn solution balaa lu ñu def nii lépp di këppaat seen kaw. Ci beneen côté ci dëkk bi, ki nga xam ni mooy Aji, moom it mu tàmbalee di jaaxle ci Boubacar, ndaxte woowatu ko lu bari, ñëwatul seetsi ko ci këram. Ba pare Aji nekkoon di ko xalaat fu mu toll. Moom ci boppam xamoon na ni am na lu xew. Mu ni day tàmbalee def ay enquête pour xam faram bi ci lan la nekk. Mu commencé di ko topp, ba pare dem ba xam ni mook Nafi dañuy génn. Mu nekkaat di def ay recherche ba xam ne ni Nafi nit ku ñàq la woon. Boubacar moo ko doon jox xaalis ba mu mel ni mu mel nii tey. Mu nekkoon di gën a xuus ci recherche yi, mu dem ba xam seen dil ñoom ñaar, ndaxte Boubacar moo ko ko wax ne ko maag kii séquñu dara. Temps yi nga xam ni doon naa la woo nga bañ a ñëw, moom moo ma daan jàppale ci affaire yu bari. Wante kii di Aji moom gëmu ko woon, dafa foog ni woon heure boobu ñoom ñaar ñooy génn. Ba nga xamee ni dajale na information yooyu yëpp, Aji dem ci kër Nafi, mu fëgg bunt bi, Nafi ubbil ko, mu dugg ci biir appartement bi ànd ak xadar, meroon lool, tàmbalee di ko yuuxu ne ko dama bëgg nga bàyyi Boubacar tout tranquille, soo ko defulee rek dinaa la indil ay problème yu mag a mag. Mu ne ko Boubacar man ak moom ñooy génn, dama bëgg nga génn ci sunu diggante. Ba pare ne ko li ngay def nii amoo ci benn droit. Kii di Nafi croiser les bras, fas kanam gi, def tekk di ko déglu. Mu jekki-jekki muuñ, reetaan reetaan bu sew. Aji xolam bi di dagg, meroon lool.
Nafi wax Aji ne ko du yow yaa may wax li may def, te Boubacar moomu ngay wax du yow yaa ma koy bàyyiloo. Mu ni ko da nga foog ni Boubacar waxuma dara ci say mbir. Temps yi nga xam ne yéen ñaar yéen a ngi génn, mu la daan jàppale, daan la defaral lépp li nga bëgg. Nga dem ba nga xam ni léegi yor nga, nga tàmbalee di ko jaay reewande, di ko chantage pour ngeen ànd fenn. Mu ni ko sa genre yi dañuy am ku leen bëgg fonk leen, di dox say waaw, loo bëgg ñu defaral la ko. Ngeen di nekk di dof doflu ba ñu rëcc leen, su ko defee ngeen di dawaat di topp seen ginnaaw. Kii di Nafi xas ko ba mu ràpp, ba pare ubbil ko buntu kër gi, ba pare ne ko gis na fii nii ñu nekk, loo fi gis sama ñaq la, kon nag dama bëgg nga abal ma. Aji meroon lool, di génn ci appartement bi di kebetu, naan ko yow man ngay waxeek nii, dinaa la yàq ba ngay ñëw di ma jégalu, nañ dem rek. Nafi ne ko dama bëgg bu fi tegati sa tànk, beneen yoon soo fi ñëwaatee doo fi génnee noonu. Ki nga xam ni mooy Aji, ba nga xamee ni yegsi na ci këram, mu meroon lool, toog ci kaw lalam naan duma bàyyi dara mu sedd, Boubacar sama Boubacar la, duma nangu kenn di ko foqati ci man. Mu nekkoon noonu toog di xalaat, ci la amee benn idée, mu ni xaaral ma woo yaayu Boubacar wax ko dëgg gi. Mu jël téléphone bi woo mère Binta, mu nettali ko lépp, expliqué ko Nafi ak Boubacar seen plan bu ñu def pour rek Boubacar jot entreprise bi. Mu waxaale ko Nafi fan la jóge, ne ko ku ñàq la woon, ci mbedd mi la juddoo, wante tamit yaluwaankat la. Mu nekkoon di ci dolli leneen lu ci bokkul, di yàq deru Nafi. Mu wax ne ko Nafi mi ngi jóge ci ay nit yu ñàq. Ba nga xamee ni mama Binta dégg na nouvelle yooyu, moom it mu meroon lool. Ba pare saay su xalaat ne doomam day taq jigéen goo xam ni yaluwaankat la woon, muy gën di mer. Moom lenn la bëggaloon doomam, muy mu taq jigéen bu jóge ci benn famille bu am xaalis, famille bi nga xam ne ñoom ñaar dañuy tolloog daraja. Moom mama Binta dafa jàppoon ci xelam ne ñi nga xam ne dañoo juddoo ci ay famille yu pauvre duñu ay nitu dara, ñoom ñi nga xam ne ay borom xaalis lañ, ñoom ñoo leen gën. Li muy gën a xalaat mbir yi, xolam di yëngu, muy gën di mer, ba pare di yuuxu ci néeg bi naan Boubacar lan moo tax mu def lii, lan moo tax mu fen famille bi, te lan moo ko jot mu bëgg a takk jigéen ji nga xam ne da doon yalwaan ci mbedd mi. Mama Binta meroon lool, nekk ci néeg bi di jaabante, te téléphone bi bëgg a woo Boubacar, loxo yi di lox. Mu teg téléphone bi naan ndaw soosu depuis ba mu ñëwee ci kër gi mësuma koo bëgg, te loolu lu ma jaaxaloon la, wante léegi xam naa li tax bëgguma ko woon. Kii di Aji, ba nga xamee ni moom coupé na téléphone bi, mu kontaanoon lool di ree ci kaw a kaw, naan xawma Nafi xawma, naan waxoon naa la ni dinaa la yàq, wante gëmuloo ma woon, lii commencement bi la rek, nañ dem ba ci kanam nga xool. Mu teg téléphone bi ne instant yi moom su ma tëddee dinaa nelaw, kontaan naa lool. Kii di Boubacar, heure boobu mi ngi woon ci bureau, mu nekkoon di def liggéeyam. Ci noonu rek yaayam dugg ci biir te fëggul, ànd ak xadar, meroon lool. Mu ñëw ba ci moom nuyu ko, tàmbalee di ko yuuxu. Ba nga xamee ni yaay ji tàmbalee na di ko wax li xew, Boubacar xam ne Aji moo ko ko wax. Yaay ji yuuxu ko ne ko lan moo tax nga fen famille bi yëpp, at lan moo tax nga bëgg a takk benn jirim bi nga xam ni yaluwaankat la woon. Boubacar xam ni yaay ji coincé na ko, mu jóg ñëw ba ci moom jege ko, tàmbalee di ko calmer, ba pare di ko ñaan naan ko bu ko wax sama papa. Mu ni ko xanaa gisoo ni maag sama papa instant yi nu ñuy dundee ci jàmm, te loolu Nafi moo ko waral. Depuis ba ma ko indee ci kër gi ba léegi dama am jàmm ak salaam, sama papa xaritoog man, maag moom ñu jàppante, mu gën ma bëgg wóolu ma. Mu ni ko te li ngay gis nii may def nii lépp benn plan bi ma defoon la pour ma donn lépp li nga xam ni paa bi moo ko moom, wante man ak Nafi séquñu dara. Ba pare Boubacar wax yaay ji ne ko su ma demee ba nga xam ni jot naa lépp li ma war a donn, Nafi day dem yoonam. Yaay ji toog def tekk di ko déglu, wante lim doon wax ci Nafi gëmu ko woon. Mu wax Boubacar ne ko li nga fi wax nii yëpp ay kàcc la. Ba pare xas ko ne ko yow kañ nga mel nii, mësuma laa xamee ci caaxaan at wax lu dul dëgg, leer na ma ba leer ni soxna si moo lay influencé. Mu ni ko yaa ngi naan noboo Nafi, te heure bu fa ñëwee nga nekkoon di ko xool xool yu metti. Mu ni ko nob nga ko noboo ko, loolu keneen ngay trompé wante du man. Yaay ji xamoon na ni Boubacar dafa nob ba dof Nafi, ba pare Boubacar daf ko rëyoon a wax. Yaay ji meroon lool, tourné wan ko ginnaaw, ne ko sa papa dina yëg lépp li xew. Boubacar di ko jéem a téye, mama Binta fel loxoom, génn bureau bi dem yoonam. Kii di Boubacar toog benn place, jaaxle woon lool, kanam gi triste, nga xam ne heure boobu jooy rek moo ko dese. Mu nekkaatoon di xalaat benn plan pour génn ci problème yi. Mu toog waaru lool, xalaat ba sonn, amul benn idée. Kii di mama Binta, ba nga xamee ni yegsi na ci kër gi, mu dugg ci saal bi, fekk jëkkër ji mu toog ci fauteuil bi di lire journal. Mu ni ko yëg nga sa doom li mu def? Taala xool ko ne ko chéri, lan moo xew?
Mama Binta ne ko sunu doom daf ma bett. Avant mu koy expliquer ci affaire Boubacar, mu wax ko lépp ci Nafi, fi mu bàyyee ko, ban genre nit la ak deal bi mu doon def ak Boubacar pour rek jot entreprise bi. Mama Binta foog ni woon jëkkër ji su déggee loolu moom mooy gën a mer, wante monsieur Diagne jël journal bi mu doon liir mu teg ko ci kaw table bi. Mu wax Mama Binta ne ko li nga wax ci Nafi yépp su dee dëgg la dérangé wu ma. Mu ni ko léegi su nekkee nit ku ñàq mu jóge ci mbedd mi nekk jirim, ana lan mooy problème bi? Monsieur Diagne wax jabar ji ne ko dund googu du moom moo ko tànn, loolu ndogalu Yàlla la. Yow kay li nga war a xalaat mooy soo nekkoon ci place am, est-ce que di nga nangu ñu lay def lii ni mel? Mu ni ko nit balaa ngay juger nit ci dara, danga war a xalaat ne su doon man maa nekk ci place am, est-ce que dina ma neex ñu may xoolee yenn bët yi? Mu ni ko man Nafi neex na ma ba pare, ak fépp nag fu mu mënti jóge, ndax nit ku am yar la, ku baax te teey, bëgg naa ko ba pare, loolu kenn mënu ci dara. Mu ni ko moom kay histoire bi nga ma nettali nii lenn rek moo ma ci metti, muy lan moo tax Boubacar waxuma dëgg gi. Te instant yi li ma gën a metti mooy Boubacar lan moo tax génnul ak ndaw soosu. Taala wax Mama Binta ne ko wante à part ça dara mettiwuma ci Nafi, faute bi kay ci Boubacar la, moom moo koy defloo lii ni mel. Ki nga xam ne mooy Mama Binta mu toog benn place noppi rusoon lool ba pare am kersa xool jëkkër ji. Kii di papay Boubacar génnee téléphone bi woo Boubacar ne ko xamuma fan nga nekk, dama bëgg nga ñëw wuyu si ma léegi léegi, dama laa soxla. Ba nga xamee ni Boubacar yegsi na ci kër gi, mu dugg ci salle bi, mu gis papa ji toog ci fauteuil bi di ko xaar, meroon lool. Boubacar yegsi, kanam gi triste, mu nekkoon di rëccu wante tamit tiitoon lool. Mook ñaari waajuram ñu toog tàmbalee seen waxtaan. Papa ji ne ko léegi dama bëgg nga wax ma dëgg gi yépp. Boubacar tàmbalee di hésiter ba pare mu wax leen dëgg gi yépp. Mu waxaale leen ne leen ba muy doog a tàmbalee plan bi amul woon benn sentiment ci Nafi, wante li muy gën a yàgg ak moom mu tàmbalee di am mbëggeel ci moom. Mu rëyoon ko ko wax ba pare ba ci lu ñuy gën di dem ay sentiment wam ci Nafi di gën di yokk, ndaxte ndaw soosu amul benn problème, baax na, yaru na, teey na, wante tamit mën na waxtaan. Te depuis ba mu ko xamee ba léegi dafa am jàmm ak salaam, juboole koog mook ay waajuram, wante tamit changé na lu bari ci moom. Kii di monsieur Diagne reetaan ba pare wax doomam ji ne ko demal nga wax ko dëgg gi balaa muy trop tard, su dee am nga ay sentiment ci moom demal nga wax ko ko, ndaxte comme li nga ko waxee kooku ndaw su baax la. Papa ji encouragé ko ne ko comme li ma la waxoon benn bés, chance bi la Yàlla may bul ko yàq, te mun naa am Nafi tamit bëgg na la, wante moom it du xam lim la koy waxee. Kii di Boubacar jaaxle woon lool ci papa ji, wante tamit muy topp ay conseil am. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Boubacar dem ci appartement wu Nafi, mu dem ba ci moom toog ak moom ne ko dama laa soxla, ne ko tey moom ñëwuma fi pour def ay plan ak yooyu, ndaxte samay waajur yëg nañ lépp li xew. Nafi jaaxle woon lool ne ko ba jàmm, lan moo xew? Ba pare toog di ko déglu. Boubacar expliqué ko lépp li xew ba pare wax ko ne ko dafa am ay sentiment ci moom te loolu mi ngi bëgg a yàgg. Nafi moom it mu toog di ko déglu muy wax. Boubacar di ko expliqué fan la tàmbalee di am ay sentiment ci moom. Ba nga xamee ni expliqué na ko lépp, Nafi reetaan reetaan bu sew ne ko moom it bëggoon na ko bu yàgg. Mu ni ko depuis maag yow bañ demee ci fête boobu laa tàmbalee di yëg mbëggeel ci yow, wante bëgguma la ko woon wax muy yàq say plan, ba pare bëgg ko woon a forcer. Ba nga xamee ni Boubacar déglu na Nafi ba pare, mu kontaanoon lool, jàpp loxoom, moom it mu tàmbalee di ree. Mu ni ko depuis ba ma juddoo ba léegi tey mooy bés bi ma gën a kontaan ci sama àdduna. Kii di Boubacar nekkul woon sax di xaar, mu jàpp Nafi, ñoom ñaar ñu jóg ci fauteuil bi. Boubacar su ko yegg ci suuf, génnee benn jaaro baaraam bu rafet ne ko est-ce que bëgg nga nekk sama jabar? Su ma sañoon ñun ñaar ñooy dund ba keroog may sàngoo suuf. Nafi am mbégte, kontaanoon lool di ree. Mu tontu ko ne ko bëgg naa kay, d'accord naa sëy ak yow. Boubacar taxal ko jaaro baaraam bi ba pare ñoom ñaar ñu lonkoo. Ñu teg ci ay 3 fan yooyu ki nga xam ni mooy aj yi nga xam ni moom bàyyeegul ba léegi. Ba pare mu yëg mariage Boubacar ak Nafi, muy def lépp lu mu mën pour yàq relation boobu, dem gisanteeg yaayu Boubacar. Mu wax Mama Binta ne ko Boubacar warul takk genre nit yu mel ni Nafi, ndaxte Nafi jirim la, wante tamit nit ku ñàq loolu la. Kii di Mama Binta xool aj yi ci ay bët ba pare ne ko man sama mbégte doom rek laay xool, ki mu bëgg a takk rek neex na ma, mu nekk ku am alal wala ku ñàq, affaire yooyu ay détail lañ. Ne ko te instant yi ñu toll nii Nafi mooy bégal sama doom, te heure bu Boubacar bégee rek man bég naa, looloo ci am solo. Kii di aji rusoon lool, génn kër gi dem yoonam, Defet gi mu amoon mu rëyoon lool ci moom. Ba pare di tàmbalee di rëccu lim doon def Boubacar. Mu jàngee ci leçon bu rëy, mu jël ay valisam dem beneen dëkk pour tàmbalewaat dund gu bees. Ba nga xamee ni aj yi génn na dëkk bi, Boubacar ak Nafi gën a am jàmm. Ñuy dund dund gu neex gu dëggu te kenn yàqalul leen ko woon. Ba nga xamee ni 2 weer jàll na, ba pare weer yooyu jàll, ñu nekkoon ci ay préparation yu metti. Boubacar mujjee takk Nafi, ñu def seen benn mariage bu mag. Famille yu Boubacar at ay mbokkam ñëpp ñëw. Ñoom it ñu kontaanoon lool ci mariage boobu. Mariage bi ñu defoon ko ci digg kër gi. Gan yi feesoon fa dell. Boubacar ak Nafi jàkkaarloo, ku nekk di xool sa morom. Mu tàmbalee di xalaat naan ci xelam: xoolal lii rek. Bés bu may njëkk a gis Nafi, lenn rek laa ko jàppee woon, muy benn missionnaire, nit ki nga xam ni moo may jàppale ci samay plan. Yàlla def tey ma bëgg ko ba mu gënal ma lépp lu ma am ci sama àdduna. Kii di Nafi moom ci kotam mi ngi wax ci xelam naan: mësuma njort ni dinaa mujjee nii, jóge ci mbedd mi di yalwaan ba bokk ci famille yi bokk yi gën a am xaalis ci Sénégal. Mbir yi mel ni ay gént ci moom. Mu kontaanoon lool di ree. Ba nga xamee ni xew boobu mi ngi doon waaj a jeex, kii di monsieur Diagne yore benn kaasu jus, yëkkati ko ci kaw di wax ak Nafi ci kaw naan ko: maa fii dalal ak jàmm ci famille Diagne. Bés ni ki tey bokk nga ci famille bi. Maak mama Binta dinañ la jàppee comme doom bi ñu jur, dinañ la fonk, bëgg la. Bés ni ki tey def naa la comme doom bi ma jur, te sama soxna si tamit nee na def na la comme doom bi mu jur. Ki nga xam ni mooy yaayu Boubacar di xool jëkkër ji, def tekk di déglu ay waxam. Wax ji mu wax rafetoon lool ba rongañam yi tàmbalee di génn. Moom it mu am mbégte, kontaanoon lool ci mariage bi. Ba nga xamee ni ay semaine jàll na, monsieur Diagne signé ay papier ne entreprise bi léegi Boubacar moo ko moom. Ba pare signé waale ne bés bu génnee àdduna, lépp li nga xam ni moom mooy borom, doomam bii di Boubacar moo koy dond. Boubacar kontaanoon lool. Ba pare bés bu sàkk mook Nafi ñooy ànd dem liggéeyandoo ci entreprise bi. Nafi nekk fa benn actionnaire. Chaque Boubacar ak Nafi kontaanoon lool ci seen dund gu bees googu. Ba pare kenn mënul woon leen a taqale. Ñuy dund ci jàmm ak salaam, te fu ñuy dem ñoom ñaar ñooy ànd. Di leen wax ngeen aimé vidéo bi. Ñi nga xam ne abonné guñu, ñaan nañ leen ngeen abonné pour histoire buñ mënti dugal ngeen jot ko. Di leen nuyu, di leen sant, wante tamit di leen wax ba beneen yoon.